Bismillaahi rahmaani rahiim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk, muy màggalu Tuuba. Di jiital ci nuyu bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Mu mel ni nag kon ni ko mbokk yi sàkkoo ci nun, ñu jëmale ko ci xasida yi, ndax xasida dafa bokk ci yi nga xam ne dafa daan jumtukaay yoo xam ne sëriñ bi daf ci daan defare. Jumtukaay yi mu daan defare, yenn yi yu mu defar ba noppi, muy ay nit ñuy defare, waaye lu mu bind ba Yàlla nangul ko ko, nit di ko jàng, mu di ko defar. Kon loolu pàcc bu am solo la ci liggéeyub sëriñ bi.
Méthode manhaj bi mu daay defare itam, bi mu daa defare yu bari la. Mën na laa def loo dara nga defaroo ca, mën na laa booleeg jëmm jum defar mu defar la, nam ko daa waxe. Waaye anam yooyu mu daa defar yëpp, anam nga ca féete kaw mooy xasaayid yi ba tey. Xasaayid nam féete kaw ca fam jaar Yàlla fépp, ni la féete kaw ci anami defarinam, na muy defare. Moo tax mu ne kitaabati faaqat shuyuuxa tarbiya wa annaha faaqat shuyuuxa tarqiya, wala wa innaha, mu ne sama mbind féete na kaw sëriñ buy defare, te féete na kaw sëriñ buy tarqiya, kuy defar nit ak ku ko yéege. Mooy kon wàllu defare xasaayid yi nee na moo ca féete kaw.
Moo tax kon jaadu na jamono bu nekk ñu di ko nafar, di xool nañu ci jariñoo, di xool itam ni ko sëriñ bi bëggee woon ñu di ko jëfandikoo noonu. Mu mel ni xasida sëriñ bi daf ko séddaleel boppam ñetti pàcc, muy lu jiitu géej gi ak lim def ci biir géej gi ak li nga xam ne ci ginnaaw géej gi la ko def. Lu ci nekk itam mu am lum ca digal taalibe yi, am lum leen ci wax. Waaye bu mujj bi mooy bi mu def ginnaaw géej gi, day mel ni moom joxoñ def na ca joxoñ ne képp koo xam ne bëgg nga paju aajo àdduna ak alaaxira na dem ci loolu. Kon boobu day mel ni it boo ko xoolee moo ëpp ci li mu taalif, ndax yi mu def li jiitu géej gi lépp, bi mu dikkee ci géej gi ba ñibbisi daf ko taalifaat. Nga xam ne day mel ni boo doon jël bu jiitu géej gi am na rakk, maanaam am na bu mu defaat ginnaaw bi. Loolu nag kon di lu mat a xàmmee.
Képp ko aju ci man ngir Yàlla na xam ne jëm naa ci sama boroom ak mbind, jëme na ca leneen waaye jëme na mbind. Lam jë lii firndeel na mbind moo ca féete kaw mooy yam ca jëme yépp tudd ko, waaye mbindam la wax ak mbind yoo xam ne njariñul jullit yépp ngi ci góor ak jigéen, àdduna ak alaaxira. Kon xasaayid yi Sëñ Tuubaa xam la na ne jëm na ci Yàlla ak i xasaayid, bind nay xasaayid lépp génnul Yàlla ak yonent bi. Nee na njariñul jullit ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi mi ngi ci àdduna, mi ngi ci alaaxira. Kon ku bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira te di jullit, na nga góorgóorlu ci xasaayid yi. Nee na secret laa ilaha illallah sunu borom womman na ko dugal ko ci biir xasaayidam yi.
Mu mel ni it xasaayid suñ ko waxee ci xeetu ni ñu koy jëfandikoo ak niñ koy liggéeyale ak niñ ciy liggéeyale sëriñ bi, des na ko bind di ko yaxal, bind mu leer, di ko tasaare, nit ñi di ko jariñoo. Des na ko jàng njàngum yëkkati, nit ñi di ko déglu, muy tooyal ay xol. Des na ko yorit di ko durus noonu rek, moo xam da nga wéet sa kër wala da nga ànd ak mbooloo di ko def, waaye durus boo xam ne yow da nga koy jàng ndànk. Kon day mel ni yooyu la. Des koy durus, des koy yëkkati, des koy bind. Mu mel ni nag Yooyu yu ci nekk itam laaj na ay taxawaay yoo xam ne ca ka koy def ak i ràññee mu di ko ci bàyyi xel.
Léeg-léeg nga jël xasida boo xam da nga koy jël ab diir rek seetlu ko, gis ne am na sirru secret bu ci sëriñ bi dugal, nga xam say gëstu mooy dem ba may la ko. Danaa ci joxe mel ni misaal muy xasida ak midaad yi, xasida quraaniya la. Sunu am na ci xasaayid yoo xam ne Sëñ Tuubaa da leen a tënke aaya alquran, xaraf yi lay jël, xaraf wu ne mu def ci aw bayit. Man nga ko tënke may yuti rasula faqad ataa Allah, baati alquran yooyu la tënke xasida ak midaad yi. Xaraf yooyu 22 xaraf la. Xaraf wu ne nag mu jël ko def ci ñetti bayit, mooy midaad yi. Ba mu àggee xasida ga lépp di limub 66 bayit, di turu di limub allahu ismu daati, turu allahu, xaraf yi limub 66 la, 66 mooy limu xaraf yi midaad yi.
Kon nag ñi ki nga xam ne Yàlla xiir na leen ci, ñu xam ne daal jéegooy sëñ bi la, maanaam aw ay jeexitalam la. Ku ci topp nag bu yàggee lépp loo xam ne digge woon na ko ci, da nga ci teg sa bët, ndax moom li mu ci dëxëñ ci ay yi ko ci Yàlla may ci ay pàgguteef dafa ànd ak jamono, jamono bu nekk. Maanaam moom daf ne du jeex, leer yi ko ci Yàlla may du jeex. Naajitu rabbiyal karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayra safati. Deyaali na ak sama borom ci ay xasaayit yoo xam ne leer yi ci nekk du jeex mukk. Te moom ngën ji mi def muy sallallahu alayhi wa sallam sàkkul na ci man may bi ci gën la ma sàkkul jox ma ko.
Lu mel ne xasiida faazat qilaamil yawma fadkuruni adkurkum la ko tënki, fadkuruni adkurkum, faazat qilaamil yawma bil xayrayni. Mu ne faazat lam ci jublu mooy faa gi mooy furqaan, alif gi mooy injil, zaay gi zabuur, taa gi tawraat, muy ñeenti téere yi nga xam ne ñoo féete kaw ci téere yi sunu borom wàcce ci yonente yi. Mu ne faazat mooy ñeenti téere yi yëpp, xilaami sama xalima texe na, maanaam texe na ci ñeenti téere yooyu. Kon day mel ne mbóot sirrub ñeenti téere yooyu mooy xilaami, mooy sama xalima, mooy sama mbind. Kon mbóoti secret yooyu yëpp Sëñ Tuubaa dugal na ko ci biir.
Mu mel ni soo koy jàng moom xasida, mboolem zikkar yi, te mooy salaatu ala nabi, te mooy jéggulu Yàlla, te mooy sabbal Yàlla, te mooy tudd Yàlla, ila axiri yi yëpp daf ko dëxañ ci biir. Tax na kon kiy jàng xasida mel ni mi ngi def yooyu yëpp. Loolu kon ba tey lu am solo la.
Xasida yi nag lépp zikkar la, tudd Yàlla la. Te Sëñ Tuubaa ne woon na tudd Yàlla lépp lu murit, wala murit bu ñu ko waxee rek mooy jullit bu namm boromam, lépp lu muy def rek tudd Yàlla ca féete kaw, lépp lu muy bareel ngir jaamoo ko boromam, nee na zikar moo ca féete kaw. Mu ne te loolu am naa ci tontu, ku ma laaj sama tontu mooy qabla wala tujaadilu ahlal kitab. Sunu borom dafa wax ci alquran yi wala zikrullahi akbaru, tudd Yàlla moo féete kaw lépp. Sëñ Tuubaa moo tax mu ne wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul riwaaya. Tudd Yàlla mooy fi la ak wilaaya di tàmbalee. Ku bëggub cir ci Yàlla, tudd Yàlla fa lay tàmbalee. Jéem ko bàyyi nag moom mooy daytalu bew, te lépp tudd Yàlla la. Kon góorgóorlu ci jàng xasida, te it ndigalam la woon, dafa na waxoon képp kuy wane ne maay sa kilifa, kuy woote ne maay kilifaam, na farlu ci jàng alquran ak xasida, te farlu ci julli yi juróom ak liggéey bu baax, ndax liggéey moo koy dimbali ci yooyu. Kon daanañu xàmmee murit bu dëggal ci ni xasaayid yi di jeexitale ci moom. Sëriñ Saalihu mën na maa tëje foofu. Sëriñ Saalihu mas nañu jàng muqaddamatul amdaax, xasida googu ci wetam, muy jooy. Ba ñu noppee mu ne na ngeen ma santale sëriñ bi, santal leen ma Sëriñ Tuubaa, ndax waxoon na ne képp koo xam ne buy déglu sama xasaayid yi dana bég ba tàggakum xelam, ba mu jeexital ci xolam rek, maanaam jeexital ci jëmmam, kooku na xam ne aajo gi mu aajo ci man wér na. Kon képp koo xam ne bu ñuy jàng xasida yi wala nga di ko jàng da nga yëg, wala nga mën ngaa dem ba yëg ba say rankoñ tuuru, aajo ji nga aajo ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa wér na. Kon daal ci tënk Li nekk ci xasida yi ci mbóot, ci rafetu kaw gi rek, arab yi ak al maanaam al bu'dul fanni wal bu'dul ruuxi, lépp xajut ci benn jataay. Waaye lii rek ñu tënk ko ci ba dajawaat incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Salaatu lasi fi kulli